Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam si Ibrahima Fall, moo yëkkati am nuyoo ak cant jëm ci rakkam ju baax jii di Sëñ Taala Fall, di xalifa Maam Ibra Yaasin Fall. Muy cant gu ànd ngërëm ak ñaan. Waaye dafa am lu Kajoor daan wax, saa baay daana ko wax, Baay Mour Diop tàbbi daana ko wax, magi Kajoor ñëpp daanañu ko wax. Mooy lan? Mooy di buur, di bummi, mbaa ngay demeel di teeñ, di nit a ko gën. Ñoom nag dañoo donnu nit. Muy kan? Sëñ Ibra Yaasin Fall. Sëñ Ibra Yaasin Maam Cheikh Fall day magam, gërëm ko ndax ngërëm nuy bokk yëpp, bokk taalibe yëpp, di leen jot nuyoo sëriñ bi ak i cantam ak i jaajëfam. Soo nee Fall Njaga nee li ma wax léegi, damaa wax ni waa kër Maam Ibra Yaasin ay bokk ngeen, ay taalibe lañu. Leeral naa bokk yi, leeral naa samp gi ngeen sampan ak ndomb ak tànk gi ngeen joxoon ak daara jëf Maam Cheikh Ibra aman. Ne loolu daal li mu tekki mooy ñoom ay bokk ngeen, waaye da ngeen di jël bokk gi jënd ko ak taalibe. Te Maam Cheikh Ibra ba tey jii rek, njaboot gi yëpp ci loolu la ñu tënku. Ñoom xam nañu ni juddu bi am na, bokk gi am na, waaye garaat nag moom borom bu koy kañeel boppam. Ci loolu ngeen nekk de. Kañee googu nag ci loolu ngeen nekk, moo waral jëf ji tey. Jëf ji koo gis xam ne ànd nag pas-pas, ànd naag yéene, te ñëpp xam nañu fi jamono toll. Waaye nag ku bëgg dara fokk nga def dara. Yéen nag yéen a ngi def dara. Sëriñ bi nag moom bëgg dem moom kese, bu sañoon buy dem day yóbbaale. Waaye nag ki mu yóbbaale mooy ki jaar ci yoon wi aw. Te yéen jaar ngeen ci yoon bi. Kon nag sëriñ baa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen xéewal yi na yokku, bu yokkoo na barkeel. Suñu borom sàmm leen, sàmm njaboot bi. Sëñ Taala, gis nañ taxawaay bi de ci liggéey bii tamit, waaye it ci liggéey Kanzul Kitaab, njaboot gi yëpp dañ fay teew. Boo ñëwee doo xam ne ñii ay bokk lañu. Koo ci gis Jikko taalibe rek lay yor. Loolu nag sëriñ bi xam na ko te ñu ngi ko koy leeral. Ñu ngi leen sant bu baax.
Waaye ñi topp ci gannaawam yëpp.
Waaye ñu topp ci ginnaaw ñëpp nañ laxasaay Te jaajuwaat rek.
jaajuwaat. Xam ne bu ñu amee jëwriñ.
Te xam ne bu ñu amee jëwriñ.
Muy dem.
Muy dem.
Te bëgg a yóbbaale.
Te bëgg a yóbbaale.
Li fa sës.
La fa sës.
Mooy góorgóorlu rek.
Muy góorgóorlu rek.
Te roy ay tànk.
Te roy ay tànkam. Jërëjëf. Amin nan wax amin. Amin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.